Asalaamaaleykum, ñoo ngi nii taxaw ak Abdou Cissé, un grand champion. Mi ngi taxaw ak benn jeune mâle bu rafet, bu doy waar. Tubaar fakàlla, def robe bu rafet. Abdou Cissé, nga présenté ñu jeune mâle bi.
Waaw, jeune mâle bi nag moom mi ngi tudd Nourou Daara. Waaw, doomu réew mi la. Waaw, réew mi bu Xarim Saw. Waaw, moom mooy baayam. Réew mi tax papam tax dèjà mi ngi si foire bi instant yii nii. Waaw, mi fele na la si Xarim Saw.
Kii maamam mooy borom auteur bi.
Waaw, noonu la demee. Bâtonnier moom kenn du ko présenté.
Kii maamam mooy kan?
Waaw, maamam tamit maamam.
Kii maamam mooy magistrat.
Magistrat, waaw.
Kii maamam mooy Cheikh Diop.
Cheikh Diop, wallaahi.
Kon moom fi mu bokk.
Fu mu bokk kay moom kenn du ko laam-laamee.
Tubaar fakàlla.
Tabarakalla, macha Allah.
Doomu ñay, luñ koy ñaanal?
Ah, doomu ñay kay moom lu ñu koy ñaanal rëy rek.
Fan wu gudd.
Fan wu gudd, waaw.
Doomu ñay, fan wu gudd lañ koy ñaanal.
Fan wu gudd, waaw, fan wu Fan wu gudd, waaw.
Kon kii dañ koy ñaanal fan wu gudd. Ak wér.
Waaw, ak wér, wallaahi.
La nekk ci maamam, la nekk ci baayam, dana ñëw ci moom.
Wallaahi, wallaahi, wallaahi.
Moom mi ngi toll si ñaata weer?
Moom mi ngi si 11 mois nii. Waaw, te dafa fas yéene jogante ak jeune mâle yi nag.
Dafa war a dugg.
Waaw, daa war a dugg moom. Kooku moom yaakaar naa moom awma lenn lu ma siy tiit moom.
Gars yi am nañ problème de.
Sérieux, waaw, problème sérieux.
Lan nga leen di wax?
Ah.
Lan ngay wax gars yi?
Gars yi de, yëgal naa ñaar moom lenn rek laa leen di wax. Nañ jël seen garde moom. Waaw, si Nourou nañ jël seen garde.
Mbaa duñ la dóor nga wàcc?
Kooku kay xalaatuma ko tax.
Mbaa duñ la dóor nga wàcc?
Ba may dugg si ak moom, damaa ñëw ñu fekk ma fii ma taxaw, nun ma: "Abdou, est-ce que da nga dugg concours?" Man leen man concours ma tax a ñëw.
Ah, kii concours ak a tax a jóg. Tubaar fakkaala, yéen a ko gisandoo, macha Allah. Xar mi rafet na, xar mi am na dayo, xar mi am na toppatoo. Tubaar fakkaala, ñu gis fi Abdou beneen femelle bu rafet. Abdou, femelle bi mooy kan, Abdou?
Waaw, femelle bii nag moom madame Sow la tudd. Waaw, Ngañ Jenn nag moom ñëpp xam nañ ko si élevage bi. Waaw, Ngañ Jenn ñëpp xam nañ ko si élevage bi, waaw.
Ngagne Jenn mooy borom xeer yi.
Waaw, borom, waaw, Ngañ Jenn moom, waaw, ñëpp xam nañ ko moom. Waaw, Ngañ Jenn moom, macha Allah.
Tubaar fakkaala, moom mi ngi toll si ñaata weer?
Waaw, moom mii instant yi nii moom maanaam si asam, waaw wala. Waaw, si asam moom instant yi nii moom instant yi nii mi ngi toll si 12 mois. Waaw, 12 mois, mi ngi si 12 mois. Waaw, mi ngi.
Kii am na solo, kii day dugg de.
Waaw, moom préféré ma ko pour mu dugg moom. Waaw, préféré ma ko pour mu dugg quoi. Waaw, préféré.
Ngeen fàttali ñu seen bergerie fu mu nekk ak seen numéro téléphone.
Numéro téléphone bi 78 480 99 95.
Bergerie bi fu mu nekk?
Bergerie bi ancien route la nekk. Waaw, ancien route la. Xidmatul Xadim 2. Xidmatul Xadim 2. 2, waaw, Xidmatul Xadim 2.
Fàttali ñu waat numéro téléphone.
Numéro téléphone bi 78, waaw, 480 99 95 mooy numéro téléphone bi, waaw.